Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Alxames ci guddi am na ab truck bu daanu naka ci kaw benn van mu nekk naka si yoonu Westfield Brikama Highway bi. Ñu ne ci tàng-tàng bi lu toll naka si ñetti nit seeni bakkan rot na ca. Bu ñu toppee ci alxames bi mu doon bés boo xam ne naka la ñu waatloo kilifa yoo xam ne naka ñooñu la ñu tànn pour ñu toog sa pencu réew mi. Ñi nga xam ne naka ñooy independent candidates yi, mi maanaam ñu taxawaloon seeni bopp, ñoom waat nañ ne dinañ liggéey naka ci mbir mooy xam ne mooy isi yokkute bu si dundinu askan wi. Ministre bu ñu dénk wàllu koppar gi ak doxalinu koppar gi ci biir réewu Gambie bi, ci alxames bi ñoom naka am nañu ndaje jaarale ko seenub diggante ak kilifa yi. Matuwaay bi naka ñu jël ko pour gis ne naka waxtaanee nañ koppar goo xam ne naka dañ ko tëral pour askan wi jëfandikoo ko si atum 2022 bii ñu nekk. Mbokk yi, li doonoon bopp xibaar yi, ñu taxelu bu ñu dellu see yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Ñu ne naka alxames ci guddi ab truck bu mag bu bàyyeekoo woon naka si port ba doon demee naka yoonu Brikama bi, moom naka moo daanu ci kaw naka ab van boo xam ne naka mu ngi bàyyeekoo woon diwaanu Brikama bi di ñëwee naka ci wàllu Westfield bi. Si tàng-tàng bi ñu ne lu toll naka si ñetti nit ñoo fa ñàkk seen bakkan. Ñu ne naka mu ngi xewee si Buufa zone bi si boorub Atlas Petrol Station bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu bàyyeekoo sa foofu, ñu ne truck bi naka moom foreign number plate la amee, mi maanaam number plate bu mu amee naka nekkut number plate bu Gambia. Moom naka doon na truck boo xam ne naka mu ngi bàyyeekoo woon si pooru Banjul bi, enu naka ay saako omo doon dem naka sa Guinée Bissau. Ñu ne naka diisaayam bi tax na naka truck bi mu damm daanu naka ci kaw benn van boo xam ne naka mu ngi yeboon ay client. Ñu ne naka ci biir van bi lu toll naka si ñetti nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci tàng-tàng bi. Si jamono ji naka driver bi, apprentice bi ak yeneen ñeenti nit ñoo xam ne naka ñu ngi dund ba tey ñu ngi leen yóbbu ci lopitaan bi. Ñeneen ñoo xam ne naka seen bakkan yaa fa des, niw yi naka ñu ngi leen yóbbu ci lopitaanu Banjul bi, muy lopitaanu Edward Francis Small Teaching Hospital bi. Gumba Gueye moom naka mu doon supervisor bi su ñëwee naka si Transport Union bu nekk si Kanifing Municipality bi, ginnaaw doon gaaral kàddoo, mu ne ñoom naka yegg nañ xew-xew bi, ci lañ daw naka sa Buufa zone pour jàppale naka ñi nga xam ne ñoo bokk ci accident bi. Mu ne naka mu ngi jaale nit ñoo xam ne naka ñoo ñàkk seenu mbokk, seenub xarit wala seenub andi jàmm. Mu continué di wax ne si jamono ji naka lii mën nañ ko wéer ci kaw kenn, nañ wax ne naka mbirub Yàlla la. Mu ne ndax naka Yàlla bu waxee ne accident dina xew, accident boobu dina xew. Yàlla daal lu mu bugg a def jaam mënul ci dara. Mu ne nañu ñaanal ñi nga xam ne ñooy aji demi, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Amadou Diallo moom mu doon naka seede ginnaaw doon gaaral kàddoom, mu ne accident bi naka mu ngi xew benn waxtu ci guddi. Mu ne moom naka dafa tëddi woon, mu ngi tëdd ci kaw lalam gi, waaye si jamono jooju nelawutoon. Mu ne ci la dégg naka ab riit, riit gi naka moo ko yëkkati ci kaw lalam bi, mu dem naka sa Buufa zone bi. Mu ne mu fekk fa naka ay nit. Mu ne moom naka bokk na si ñu njëkk a yegg sa place boobu. Mu ne waaye naka bañ fa yeggee gis nañ ne truck bi mu ngi daanu si kaw van bi. Truck bi daanaka muur na van bi yëpp, mu ne gis sax van bi. Mu ne ci lañ jéem a fexe naka ñu yëkkati truck bi, jéem a fexe naka pour génnee nit ñoo xam ne naka ñoo nekk ci biir van bi. Mu ne waaye naka Yàlla def na ñetti bakkan naka far sa rot. Mu ne ñu am na ci yoo xam ne naka ñu ngi ci jëlee gaañ yi métti, dawale nañ leen naka ci lopitaan bi. Birane Touré moom mu doon apprenti truck bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na ne naka ñoom ba ñu yegsee sa boor yooyu seenub saako yi naka rot nañ. Mu ne naka moom ci la wàcc, ñu jëlaat naka saako yi yëkkati waat ko naka ci truck bi. Mu ne naka ci lañ commencé waat di daw. Mu ne waaye naka ba ñu yeggee ba si Buufa zone bi, ñu gis naka truck bi si la damm, mu daanu naka ci kaw benn van boo xam ne naka mu ngi bàyyee ko woon diwaanu Latrikunda bi doon demee naka si Westfield. Mu ne ba loolu xewee naka moom ci la gëj a gis ki nga xam ne naka mooy boosam, muy driver truck bi. Souleymane Jammeh moom mu doon naka kilifa gu ñu tànn ees pour mu toog sa néegub député bi, mu toogal fa naka bu Nunka Kunda, ginnaaw doon gaaral kàddu, moom mu ne mu ngi wane ñàkk a kontaante di masawu naka ñi nga xam ne ñoo fa ñàkk seen nit. Mu ne si jamono ji naka ñi nga xam ne ñoo ci jëlee gaañ yi métti ñu ngi leen yóbbu naka ci lopitaan gi, te naka nañ leen taxawu pour gis naka delloowaat nañ ci seenub sago. Si jamono ji naka umpale wuñ ne lu aju naka ci wàllub accident mu ngi bari naka ci biir réewu Gambie bi, te naka nit ñoo xam ne ñoo fa di ñàkk seen bakkan doon nañ ay nit ñoo xam ne naka ñu ci bari ñoo yore naka seenum njaboot ji. Am na ci ñoo xam ne naka nit ñaa ngi leen yaakaar lu aju naka ci seen wàllub dundu, am ci ñoo xam ne naka nit ñaa ngi leen yaakaar lu aju ci wàllub ëllëg. Ñenn ñi doon yaay, ñenn ñi doon papa, ñu doon ñoo xam ne naka seenum njaboot yi ci ñoom la ñu wéeru. Waaye naka accident yoo xam ne moo nekk di am mu ngi yóbbu naka anti jàmm nit ñi.
Te naka fan yi sax accident baa ngi gën a bari, ndax naka si pooru Banjul bi, bu ñu gëstoo naka ci àllarba bi, am na ci benn truck boo xam ne naka dafa bàyyeekoo si féeri bi, mu daanu naka ci biir géej gi. Driver ab truck boobu noonu ñu ne moom dafa génn àdduna. Ginnaaw ba ñu ko uutee naka ay waxtu, ci lañ ko door a gis. Driver bi naka bañ ko génnee, ñu ne naka mu ngi wuyoo ci Samba Sène. Suñu yoon yi naka si jamono ji war nañoo wax ne naka place boo xam ne la daf di jël bakkan, ndax naka li am ci accident bés bu nekk mu ngi gën a bari. Mbir la boo xam ne naka nit ñaa ngi koy joytu, tamit naka nit ñaa ngi koo ragallu. Mu tax naka askan wi si jamono ji ñu ngi joytu pour naka nguur gi taxawu leen, waaye naka kilifa yi luñ ci nekk di def lu néew la. Mbokk yi, bu ñu delluwaatee ci alxames bi, ëmpale wuñ ne doon na bés boo xam ne naka la ñu waatloo kilifa yoo xam ne naka ñooñu la ñu tànn ees pour naka ñu toog si pencum réew mi. Sànnib kàttaab ren gi naka doon na mbir boo xam ne naka ñu bari daf leen jaaxal, ndax naka independent candidate yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo dee taxawal seen bopp, askan wi naka duñ leen daan boole su ñëwee naka ci mbirub sànnib kàtta, te naka duñ leen dee bàyyi xel, maanaam duñ leen dee sànnil kàtta. Waaye naka atub ren bi lu toll naka si 12 ñoo jot a gañe naka ci sànnib kàttaab ren bi. Ci waat gi naka am na ci ñoo xam ne waat nañ ne ñoom naka seenub liggéey bi nañ ko jaarale ci luwa, te naka nañ isi mbir yoo xam ne naka dafay indi yokkute bu ñëwee naka ci askan woo xam ne ñoo leen sànnil kàtta gi. Sànni kàttab néegub député bu ren bi, wax nañ ne naka mbir la boo xam ne dafa bokk ci taarix, te naka am na ci mbir yu bari yoo xam ne dugg na ci loo xam ne naka jaaxal na askan wi. Mu ñëw naka ci mbirub independent candidates yi, lu toll naka si 85 ñoom ñoo taxawoon bokk naka ci sànni kàttab néegub député bi, waaye naka ci seen biir 12 ñoom ñoo gañe naka ci tund yoo xam ne foofu la ñu nekk. Bu ñu gestoo ci sànni kàttab néegub député bu xewoon naka si atu 2017, benn independent candidate rek a taxawoon, muy wuyoo naka ci Mouhamadou Magasi. Moom naka doonoon na koo xam ne naka mu ngi doon wut toogu sa Basse, Yàlla def naka mu am ko. Atub ren bi naka si jamono ji naka politique bi mu ngi gën a taqarnaase bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, ndax naka nit ñi nekkatuñ naka di sànni karta jëmale ko ci parti boo bokk, waaye naka dañoo sànnil karta ki nga xam ne naka moom la ñu óolu ne dina isi naka ab yokkute ci seenub gox goxaani. Ginnaaw bañ leen waatlooyee ci ubbiteeb toogaayub seenub néegub député bi ci alxames bi, National Assembly member muy député bu Bundung Kunda muy wuyoo ci Souleymane Jammeh ak ku taxaw sa Central Banjul di wuyoo ci Abdoulaye Ndiaye, ñi ñëpp naka waat nañ ne dinañ taxawu naka seenub nit ñi, gestu naka li mbir yoo xam ne dafay isi yokkute ci seen wàllub dundu. Ba tey rek ci ndaje gi, ñi nga xam ne naka ñooñu la ñu tànn ees, ku ci mel ni naka député bu Foni Kansala muy wuyoo ci Almami Jiba, moom it mu doon naka ab independent candidate, moom it naka ci kàddoom waat na ne naka dina taxawu nitam yi, dina leen dooleel, indi naka ay luwa yoo xam ne naka daf leen di dooleel bu ñëwee naka ci seen wàllu dund gi. Mu ne waaye naka leen na xam na ko, Gambie naka suñu bëggee dem kanam dañu war a doon benn. Gis na naka yóbbu nañ intérêt si Gambie bi ci kanam. Gis na tamit bu fekkee ne naka ñu ngi def mbir yoo xam ne mu ngi aju ci wàllu réew mi, nañu bàyyi xel ne seenu mag, seenu rakk ak seenu doom lañ ko nekk di defal, ñu def naka wala sax ñu taxawal mbir yoo xam ne naka mooy isi yokkute ci réew mi. Ba tey rek si pencum réew mi, bu ñëwee naka ci Office of the Clerk, ñoom naka génne nañ xibaar di xamle nañ parti NPP bi muy parti bu njiitub réew mi ak parti UDP bi di parti Ousainou Darboe bi ñooy tànn kuy toog naka ci place bu ñu naan majority leader ak it kuy topp ci moom. Banxaasub IEC bi ñoom naka dëggal nañ ne ñaari parti yi ñoom ñoo ko war a tànn, ndax ñoom ñoo ëpp nit bu ñëwee naka si pencum réew mi. Ndaje goo xam ne naka kilifa yaa ngi ko war a def, ñu ne naka jàpp nañ ko mu war a xew naka ci talaata bi 19 si weeru april. Matuwaay bi naka dañ koy jël rek pour gis nañ waxtaanee nañ naka nit ñoo xam ne ñooñu la ñu tànn pour naka ñu toog si ñaari toogu yi. Waaye naka parti NPP bi si jamono ji ñoom tànn nañ seenum nit ñoo xam ne naka ñooñu lañ bëgg pour ñu nekk fa. Ku ñu naan Honorable Bileji Tunkara, moom mu doon naka député bu Kantora, moom la ñu tànn pour mu doon naka majority leader. Honorable Abdoulaye Ceesay, moom mu doon naka député bu Old Yundum, moom la ñu tànn pour mu doon naka deputy majority leader. Honorable Omar Darboe, moom mu doon député bu Upper Niumi, moom la ñu tànn pour naka mu doon chief whip. Matuwaay bi naka parti NPP bi ñoom ñoo ko jël, waaye naka ci talaata bi mi doon naka 19 si weeru april bi ñu nekk, dina leer ndax nit ñi ñoo fay toog ab ndéet. Mbokk yi, ba tey ci xibaar yi, ministre bi ñu dénk wàllub koppar gi ak doxalinub kopparub réew mi, ñoom naka ñoo am ndaje jaarale ko seenub diggante ak kilifa yi. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne waxtaanee nañ koppar goo xam ne naka boobu la nguur gi tëral pour askan wi naka jëfandikoo ko ci seen wàllu dund.
Koppar goo xam ne naka nguur gi tëral na ko pour doomi réew yi jëfandikoo ko, matuwaay la goo xam ne naka nguur gi dañ ko jël rek pour gis ne isi nañ ab yokkute bu ñëwee naka ci wàllu dundinu askan wi. At mi jot naka nguuru Gambie bi dañ dee préparé ab budget, muy maanaam tërëb ab koppar goo xam ne naka boobu la nguur gi di jëfandikoo dugal ko naka ci dundinu askan wi, indi naka ab weccite ci wàllu gox goxaan yi. Te naka xaatim googu wala sax koppar googu kilifa yi naka dañ koy gestu, waxtaan ci, wecci wante si xalaat, def si naka ab gestu. Bu ñu paree naka ñu nangutoo ko, buñ ci amee ab nangutoo naka si lañ koy door a tasaare, dugal ko naka pour gis ne jàppale nañ ci askan wi. Matuwaay bi naka kilifa yi dañ koy jël rek saa yu nekk pour gis ne naka dooleel nañ askan wi yeewoo ci biir réew mi, surtout ma naka bu ñëwee ci seen doomi réew yi. Jules Ceesay moom mu doon deputy permanent secretary bi si ministre bu ñu dénk wàllu koppar gi, ginnaaw doon gaaral kàddoom wax ne naka dafa am solo pour naka ñu topp tànk ci banxaas yu nekk ca bitim réew. Mu ne nguur gi naka matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour naka dooleel lu aju naka ci koppar goo xam ne boobu lañ bëgg a jox askan wi bu ñëwee naka ci atum 2022, ñu ngi ci ëmb naka lu bari te naka fas yéene nañ see indi ab yokkute. Mu ne naka waaye dañu xam ne koppar goo xam ne naka ñu ko tëral njub lañ ci jëm ak itamit lépp loo xam ne rek dañ ko cee doxalin, nañ ko doxalee naka ci anamub lu waawu réew mi. Ba tey rek mu continué di wax ne xaatim googu naka xaatim gu am solo la bu ñëwee naka ci bukkob lu waawu réew mi. Mu ne bàyyeekoo naka ci atum 2019 ñoom ñu ngi commencé naka di bindi ab budget pour gis naka dooleel nañ askan wi. Mu continué di wax ne tamit ministre bu ñu dénk wàllu koppar gi ñoom naka dinañ génnee xibaar yu dëgg yoo xam ne yooyu lañ fas yéene dooleel bu ñëwee naka ci wàllu koppar gi. Nana Taiba Chimbiwe bàyyeekoo naka ci banxaasu UNDP bi, mu doon naka seen deputy resident representative bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom mu ne dafa am solo naka pour ñu dooleel mbir yoo xam ne naka dafa isi yokkute ci dundinu askan wi. Mu ne tamit dafa am solo pour ñu dooleel leen ci seen wàllu dund, indi ci naka ab weccite. Mu ne matuwaay goo xam ne naka kilifa yi ñu ngi koo jël nañ ko jaarale ci njub. Mu ne lii naka mbir la goo xam ne bu fekkee ne doxal nañ ko ci anam goo xam ne moo tax ñu tëral ko, dina isi ab yokkute, surtout ma ñi nga xam ne naka ay néew di doole leen, dina leen jàppale naka seen wàllu dund ak seen mbiru gox goxaan yi. Michael moom mu doon senior public sector specialist, ginnaaw doon gaaral kàddoom mu ne Gambien yi naka xam nañ ne koppar goo xam ne naka boobu lañ leen di jox dina leen jàppale naka ci mbir yu bari yoo xam ne naka yooyu la ñu soxla bu ñëwee naka ci seen réew mi. Mu ne naka lii dina isi ab yokkute ci wàllu dund gi, wàllu dëkkuwaay gi, wàllu gox goxaan yi ak itamit ci dundinu askan wi. Mu ne ci doomi réew dafa am solo naka pour nga njëriñoo koppar goo xam ne naka boobu la nguur gi di tëral pour gis naka am nga ab yokkute ci sa wàllu dund. Mu ne waaye naka dañu war a xam ne koppar gi naka nekkuñ ne dañ la ko jox naka ci sa loxo, waaye naka dañ koy isi ci liggéey goo xam ne mooy isi yokkute bu ñëwee naka ci wàllu réew mi. Te lii kilifa yi nañ ci def ab gestu pour gis naka doxalee nañ ko ci anam goo xam ne boobu la ko nguur gi Gambie tëralee. Si atum 2022 nguurub Gambie bi naka seeni budget boo xam ne naka génnee nañ ko, muy koppar goo xam ne naka boobu la ñu nar a tasaare ci dundinu askan wi, tëral nañ naka koppar guy ëpp daanaka 2 billion ci xaalis dalasi. Te koppar gi naka ñu ngi ko jëlee ci lempo yu ñoo fay ak it bor yoo xam ne naka ñu ngi ko lebee ci sa bitim réew. Matuwaay bi naka ñu ngi ko jël rek pour gis ne isi nañ ab yokkute. Te naka ci atum ren bi ñu ne naka koppar gi war na moo mën a dem ba si 12 billion bu ñëwee naka ci xaalis dalasi. Ñu ne naka ci téeméer bi li toll naka si 41 doon na ci koppar goo xam ne naka dañ ko dugal ci xeex goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def mbasub coronavirus bi, ak itamit ñu ngi dugal koppar pour gis ne naka saafaraal nañ fitna bu nekk naka diggante Russia ak Ukraine. Mbokk yi, bu ñëwee naka ci fitna goo xam ne mu ngi nekk diggante Russia ak Ukraine, umpale wuñ ne naka dëkk yu bari yu nekk ci biir àddina si ñu ngi taxaw naka pour gis ne saafaraal nañ fitna googu. Moo tax naka dëkk yu nekk sa bitim réew ñu ngi teg naka ab daan jëmale ko naka ci dëkk bu commencé xeex gi muy Russia. Mu tax naka dëkk yu nekk ci biir Afrique ñoom ñu dajaloo am naka ab ndaje pour xool naka sarta yu ñoo jël naka ngir mën a saafaraal fitna goo xam ne naka mu ngi ci diggante ñaari réew yi. Ci matuwaay googu am na ci dëkk yoo xam ne naka sànni nañ karta pour gis naka saafaraal nañ ko, waaye am na ci ñoo xam ne bokkuñ naka si ñu sànni karta. Russia ak Ukraine seen fitna gi naka ëmpale wuñ ne mu ngi isi naka jafe-jafe ci ñëwee naka ci wàllub àddina si, surtout ma naka bu ñëwee ci wàllub koppar gi. Te naka fitna gi tax na naka dëkk yu bari yoo xam ne naka ñu ngi si Western Europe, dëkk yi ci mel ni USA, ñu ngi jël naka ab daan teg ko naka ci kaw dëkku Russia gi pour gis ne teggi nañ seen loxo naka ci fitna goo xam ne boobu la ñu nekk di def. Waaye naka dëkk yi nekkee ci Afrique xam ne naka amuñu doole gu bari, ñoom naka ñu ngi dajaloo pour gis naka wecci wante nañ xalaat, mbëkkante seen bopp pour gis naka teg nañ daan ci kaw Russia wala génnee leen naka ci fitna goo xam ne boobu la ñu nekk di def. Mu tax naka banxaasu UN bi ñoom naka ñu isi ab misaal, tëral naka ab sarta pour gis naka dëkk yu nekk ci biir Afrique yëpp sànni nañ karta pour gis naka teg nañ daan ci kaw naka dëkku Russia gi wala sax ñu dàqalu fitna goo xam ne naka moo fa nekk.
Ci matuwaay googu, lu toll naka si 141 dëkk yu nekk ci biir Afrique, bokk ci dëkku Gambia gi, ñoom naka sànni nañ karta pour gis ne waxtaanee nañ naka mbiru fitna gi, xool naka nuñ koy saafaralee. Waaye naka yeneen xaaji dëkk yu nekk ci biir Afrique, ñoom naka sànni nañ karta di xamle ne naka ñoom bokkuñ ci. Dëkk yi sànni karta pour gis ne naka saafaral nañ fitna gi bokk na ci naka dëkku Algeria, Angola ak South Africa. Waaye naka dëkk yu ci mel ni Eritrea, ñoom naka bokkuñ ci. Bii naka doon na yoon bu njëkk Gambia naka di dugal seen loxo ci mbiru fitna, surtout ma naka war a jéem a saafaral fitna goo xam ne naka dafa umbi àddina si. Lu toll naka si 48 doomi réewi Gambien si jamono ji naka ñoom ñoo nekkoon sa dëkkub Ukraine bi di fa jàngee. Kilifa yi naka ginnaaw bi ñu déggee fitna gi, jël nañ ab matuwaay àndale ko ak ministre bu ñu dénk wàllu bitim réew gi pour gis naka jéem nañoo jàppale seen doomi réew yi, génnee leen naka sa dëkk boobu, indiwaat leen naka ci biir réewu Gambia bi. Waaye tamit ci beneen matuwaay gi, banxaasu bi UN General Assembly bi ñoom naka ñu ngi jël ab matuwaay pour gis naka dëkk yu nekk ci biir Afrique dinañ teg daan ci kaw naka dëkk Russie gi. Te lii naka ñu ngi si ànd ak banxaas boo xam ne naka moo nekk di saytu lu aju ci naka ci àq ak yelleef yi doomi aadama bu dem ñëwee naka ci dëkk yu nekk si biir Afrique. Si jamono ji naka réewu Gambie bi ñoom nangu ñoo sànni karta. Bu ñu sukkandekoo ci kilifa bu ñu fa teewal muy wuyoo ci Halifa Sallah, moom mu doonoon naka National Assembly seen head delegation bi si dëkk yoo xam ne naka ñoo nekk Afrique, si mbootaay bu ñu naan Africa Caribbean Pacific European Union Joint Assembly. Moom naka ginnaaw doon gaaral kàddoom si ndaje bi, wax na ne naka réewu Gambie bi du ñu mun a bokk naka si ñoo xam ne dañoo sànni kàtta ngir ñu mun a teg daan naka ci dëkkub Russia. Mu ne ñun dinañ teg daan dëkkub Russia de, waaye naka duñu nangu kenn dugal ñu, duñu nangu tamit kenn jiital ñu, duñu nangu tamit kenn mbubboo ñu pour naka indi ay sarta goo xam ne naka réew mi yëpp la lëmbee. Mu ne ñun naka si jamono ji lu ñu bugga rek mooy ñu moome suñu bopp, ñu bàyyi naka ci suñu xeli bopp, ñu seet naka nu ñoo defalee suñu mbir. Bu fekkee ne naka bugg dem nañ ba bugg a teg daan ci kaw dëkkub Russia gi, ñun ñoo ko defal suñu bopp. Moo xamal kilifa yi naka dañu war a wecci seen xalaat jëmale ko naka ci nit ñoo xam ne ñoo nekk ci dëkk yu nekk si biir Afrique. Mu ne naka ñun dañu am xel, te xel googu naka la ñu jëfandikoo pour gis ne indi nañ naka mbir goo xam ne mooy isi yokkute ci dundinu suñu nit ñi. Mu ne xelaat goo leen am foog ne naka ñun suñu xel matuñ, loolu ngeen war a wecci. Da ngeen war a xam ne ñun ak yéen a yemoo, te bu ñëwee naka ci wàllu xelaat ñoo leen ëpp xelaat. Mu ne kon nag maa ngi leen di jaajëfal ci matuwaay bu ngeen jël, waaye naka ñun réewu Gambie mënuñ cee bokk, mënuñoo bokk si ñoo xam ne naka ñooñu ngeen di mbubboo pour ñu teg daan naka ci kaw dëkk Russia bi. Bu ñu demee ba di ko def, ñoo koy defal suñu bopp, waaye kenn duñu jiital. Si matuwaay googu, ECOWAS seen banxaas bi saytu tund yi nekk ci biir Afrique te réewub Gambia ak Sénégal bokk ci, ñoom naka si jamono ji wax nañ ne naka dañoo teg daan ci kaw Russia te seetuñu si kenn. African Union bi ñoom naka si jamono ji ñu ngi lëkkaloo ak yeneen mbootaay yu nekk ci biir Afrique, ñu génnee naka ab bataaxal di wax ne naka ñu ngi oo Russia pour naka mu jox cër sarta goo xam ne wala sax luwaa goo xam ne banxaasu bitim réew yi ñu ngi ko tëral. Ñu ne naka fitna goo xam ne boobu lañ nekk di def di daanu naka ci kaw dëkk Ukraine bi, ñu ngi leen di ñaax naka pour ñu bàyyi ko. Yeneen dëkk yu nekk ci biir Afrique ñoom naka teg nañ ab daan, àndandoo naka ak kilifa yu nekk sa bitim réew pour teg daan naka ci kaw Russia ci lu ñu daañu naka si kaw dëkk Ukraine bi. Si jamono ji naka kilifa yi ñu ngi def ab gestu pour gis naka nguurub Gambie yi bootu nañ si seen ginnaaw, te naka dëkk yi ci mel ni Liberia, Mali, Sudan, Central Africa Republic ak Mozambique ñoom naka ñu ngi tëral seen takkader yi ci diggaloo yi pour gis naka aar nañ seen bopp tamit bu fekkee ne dem na ba ñu war a daanu seen kaw, ñu mun a aar naka seen bopp. Ci weeru octobre atum 2019, Russie naka seenum jiitub réew mi muy Putin moom dalaloon na jiitub réew yi nekk ci biir Afrique, mu bokk ci kilifa bu jiite réewu Gambie bi di président Adama Barrow. Moom naka dalaloon nañ ko ci dëkk Russia Africa Summit bi. Muy wone ne Russia seenum jiitub réew mi di Putin amoon na naka kóllëre jaarale ko kilifa yoo xam ne naka ñoo jiite dëkk yu nekk ci biir Afrique. Waaye naka si jamono ji xibaar gi naka leer na, wone na ne lépp loo xam ne naka mu ngi nekk di dox jaarale ko diggante ñaari kilifa, surtout ma naka bu ñëwee ci wàllu politique bi, mbir la goo xam ne naka nekkuñ ay xarit, nekkul naka mbirub doomu ndey, nekkul tamit mbirum mbokk, waaye naka matuwaay la goo xam ne kilifa gu ci nekk daf ko war a jël pour gis ne isi nga naka ab yokkute ci sa biir réew, aar bakkanam ñi nga xam ne naka ñoo fa nekk di yeewoo. Mbokk yi, mu ngi noonu, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatale ngeen di doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu yendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.